Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. Yóbbalu fajar. Ku jëf benn bu baax nu fay ko ful ko 10 yoon. Ku jëf benn bàkkaar ñu may ko 3 fan ngir tuub ko. Su ko tuubul ñu bindal ko benn bàkkaar ba rekk. Benn bàkkaar nag jërul xeeb, ndax mën naa yàq lépp lu baax loo defoon. Iblis benn bàkkaar la def, Yàlla génne ko ci yërmandeem. Aadama alayhi salaam benn bàkkaar la def, ñu génne ko àjjana. Nga gis ni yërmande suñu boroom daf ko làq ci gannaaw yiw. Kon na nga bari aw jëf yu baax ngir mën a jote ci yërmande ji. Rëbbum suñu boroom moo ngi ci bàkkaar yépp, kon moytul bàkkaar yépp, bul ci xeeb benn. Yal na Yàlla xiir ci jëf ju baax, musal ñu ci bàkkaar te jéggal ñu ko. Amiin. Yendu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.